Sama vie dama see dajale ay nit ñuy foo yu bari ak nit ñi ma bett nag.
Barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Abu, yow war naa dem kaso, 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 dem kaso ngir Sidi Diop. Abu, Sidi seet siwu ma, Sidi yónneewul, ñëwul tribunal, deful dara, mais garaawul, loolu comprendre naa ko. Amaana dafa jàpp, moom la concerné, amul benn problème. Mais problème mooy loolu, man 6000 lu ma sóoraale la, mais wartoon demee nii. Woo naa ko téléphone nag, jotuma ko, envoyé naa ko message, tontu ma. Mais su ma ko jotoon dëgg ne ko kañ ngeen nekk sa kër, mu ñëw fa. Li ma la wax ni lii laay wax ak moom, mais waxuma la nag ngir li ma la wax nii ngir wax ko ngir balance ko si internet bi. Man du man nit ñooñu.
Dëgg la.
Abu, man ragaluma lu may def. Man ni ku baax laa, ni ko am sutura laa.
Dëgg la.
Mais dama lay wax ngir libérer sama xol, ngir libérer sénégalais yi.
Waay.
Pour bu ma ko ak benn journaliste laaj. Abu, man barki sëñ Fall, dama booy bi dama ko bëgg. Ba pare ba may ànd ak booy bi, abu mbett na de.
Waaw.
Abu, ba ma nekk kaso daa métti de, booy bi taal kilimam di lekk ay ginaaram de.
Waaw,
Mais garaawul quoi, parce que ànd moo demee noonu.
Àdduna ma demee noonu.
Mais Zarko lan la defaree Sidi ba Sidi ñëw, ba Zarko ñëw si kaw seen Sidi ko may 200 000.
Waaw.
200 000 yooyu moo ko Sidi dugaloon si kaso bi. Su ma génnee dama am problème dara.
Sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Fallou.
Am na ay boy jàmm nga ni xam ñu ngi foofu sax nii ne si mën a jàppale sax.
Waaw, mais loolu mënoon na ñàkk. Abu, loolu mënoon na ñàkk. Ma sama kaso maa ngi ko mën dara ndax ma daal suba teel. Sidi nee naa bu taalee oto bu génnee bi nga jaabee, sama benn mag bi naan Iswa Pojo, sama mag, sama benn mag, sama mag man Iswa Pojo moom lay woo ne ko sama oto jàpp nañ ko. Iswa jógee central ñëw arrangé ko, mbaa mu woo gars yi téléphone, gars yi bàyyi ko mu dem. Yëg jëlul téléphone sax woo Iswa ne ko ana booy bi si la la ne. Abu, nga ne kooku man su ma génnee damaa topp si ginnaawam. Abu, man xale bu ndaw laa, man 93 laa juddu, dew ma fenn, damaa précoce rek, mën naa amal sama bopp lu ne.
Dina yéeme. Dëgg la.
Mais nga la waay ànd day rafet.
Dëgg la.
Mais barki Mouhamed, tey boo tegoon woykat Sénégal yëpp ma tànn Sidi bàyyi leen, parce que loolu yàllaa ko def, munu ma ko.
Dëgg la.
Waxuma la ay damaa bàyyi Sidi, non, bàyyi ma Sidi de, mais dama téye sama bopp quoi.
Dëgg la.
Tey su ma àndoon tey Sidi tey bii xeex tey fee sama yoon su ne wala xamoo li may wax, maanaam su ma àndoon Sidi di dox kenn song di ko dóor ko sama yoon nekk si.
Dëgg la. Xam naa baax li ngay wax. Da ngay maandu.
Taabu yoo xam nga ni kaara man ma ànd ak Sidi ku ko xool bët bu ma neexul dañuy rayante.
Non, dëgg la.
Waaw, mais kon tey su ma àndee Sidi tey doxantu nii ku ko dóor maa nga saako xeex ak moom, man mi ànd ak moom sama yoon du si ne te du ma àtte, parce que dama si am leçon. Abu, surtout 2 ans laa yor, source 2 at laa yor.
Dëgg la de. Ok.
Sidi liggéentu sa sama source. Waaw, mais ku dem kaso nag seet si woo ko nag, bu la neexee doo liggéeyante source am, du dëgg.
Doolu yënd suuf. Dëgg la.
Kii sama gaan la moor, mais dafa siisu si problème, da siy siisu guddeeg bëccëg ak ñeneen ak ñeneen, booy bi dañ siisu. Mais dama leen cooru jëpp àdduna la rek, parce que lépp ay xeetu ñàngat àdduna la.
Dëgg la.
Man Sidi moo ma xamal kan mooy lan mooy doomi aadama.
Waaw.
Barki sëñ Bamba, Sidi moo ma xamal lan mooy doomi aadama. Mais man xanaa nit sa nit Jóob booy ànd ak moom nga la suma waay gaan ba mu geerel la ba dem kaso, jooba mu yàqu, lépp yàqu.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nga la waay te yàlla tax gaan rijaal, mais nga war koo mën a seeti quoi, war koo mën a nemmee ko, war a mën a yëkkat sa kóol di ko woo.
Waaw, mooy yoon. Waaw.
Abu, man booy man comprendre ma lan la.
Man mii sax daan naa fa woote sax.
Mais
Woote naa fa benn jour jot kii bi.
abu foofu jàmbaar dëgg moo la fay fekk.
Dëgg la de, jàmbaar dëgg la fay fekk de.
Moo tax Matar suba teel bu ko yàlla fayee xolom, barki alquran karim, abu kooku wàlliw la. Abu kooku bu ko nekkoon tey sama problème bi day écart ne man si Sidi dama koy produit.
Billahi. Waaw.
Comme que Sidi lay ànd na ko Sidi jël avocat, Matar ma jël ñaar avocat, jël ma wala maître Tall bu Ablaye Sonko, maître Tall bu Sonko la ma jël fekk xaas bi weex tàll, jëlaat maître Khoureychi Ba papa Khalifa Rabor fekk xaas bi weex tàll.
Babel Sonko waaw. Waaw. Waaw.
Ba pare chaque jour nag mi ñëw tribunal, chaque jour mu may nemmee ko man ndax maa ngi lekk wala lekk. Ba pare mi woo sama waa gàlle, ah Matar di woo sama waa kër di xool na maa ngi lekk wala lekku ma, di woo sama mag Poco di xool na lekk naa leen Sidi.
Kooku gor la. Kooku
Mais Sidi yaa yàlla may jaamu.
jaajëf si
Mais amaana xam naa ne dafa jàpp ni ëllëg barke alxuraani kër ñi si town mii ñu ngi si town bi nañ fi dee bi bàyyi gars yi li ñu yor naa ko yor, li ñu dawal naa ko dawal. Xam ndax loolu xam fa laa ko teg, damaa gëm ni xale laa, su ma yàlla rayul, su ma may gudd fan mun naa amal sama bopp lu ne.
dëgg la.
Abu Sidi moo ma yoral bor de, mais yàlla nga yàlla defal jàmm, yàlla nga yàlla defaral jàmm rek, barke alxuraani karim.
Moo la yoral bor kay. Amiin waay, amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Mais mënoon na gën a rafetee nii abu, mënoon na gën a naajsee nii.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, baa ma bàyyi ak booy yow jàmm si rek.
Dëgg la. Jaajëf. Xamante ne mooy doomu aadama du dara, mais simultan yi dama la koy gis si showbiz bi lan la?
Waaw, soo bis bi abu dëgg la, du ma la nëbbu, dama xaw a stop tuuti quoi, dama xaw a stop, xaw a toogaat samay mbokk parce que dafa am lu ma si jàngu quoi. Et kenn ku ne xamoon na ni amoon naa si nog sama diggante maa ak Wally Seck.
Waaw. Dëgg la.
Ma ngay nuyu de passage, bu nekk ni ku baax, bien vrai que nag am naa moom problème ba dem si kaso, mais ni ku baax la. Ma koy nuyu, di nuyu soxnaam, di jégalu waajuram bu jigéen bi nga xamee carrément tey ay jamono xam rek affaire xale jàppoon na ma may saaga yaayam di ko xas te def ma dara.
Dëgg la.
Ba mu dem si kaso. Kon nag bu ñu Yàlla àndaatee ñu nekk si société bi di dox, kon dañ koy jéggalu rek. Waaw, mais showbiz moom xaw naa stop tuuti quoi.
Lan moo indi stop bi? Lan moo indi stop bi ki nga xamante ne mooy 6000? Parce que tey ñu bari xamoon 6000, 6000 Subatel, 6000 Matar Diop, 6000 Sidi Diop. Mais 6000 dañuy ci am na sax loo xam ne ñu ngi koy dégg ci ay wéyu boy loo xamante ne for nañ ko ci ne c'est problème bi nga xamante ne amoon nga ko si diggante ak Wally Seck ba nga tëdd si kaso, ku ci mel ne Sidi Diop ñu ne ñëw mosu fa jaar seet si la. Est-ce que loolu tamit dëgg la wala?
Abu, woon nañ bàyyi loolu mu sedd. Coono jëpp àdduna mu solo, coono jëpp quoi. Man sama diggante ak Matar Diop Subatel ba tey mu ngi rafet. Sama papa la, suma mag la, suma xarit la. Di ko nuyu au passage, di nuyu soxna am Kiya, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xam ne carrément tey yaa nga biir Subatel, maa lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp. Waaw, Matar sunu waay la, sunu nijaay la, sunu papa la, sunu lépp la, ni ko baax la. Waaw, sama diggante ak Sidi Abu cofeel la woon rek. Ma gis sénégalais yi di ko attaqué, mu métti lool. Gisoo benn kenn ku bokk ak Sidi deret ku génn di wax, gisoo kenn ku ko jege ku doon génn di wax. Ma gis ni sénégalais yi ñu ngi koy néewal doole. Te Abu, képp ko xam 6000 xam nga ni 6000 bëggul injustice. Mu ñëw tamit di ko dooleel pour xamal sénégalais yi Sidi sénégalais la. Waaw, mu am si ndong-ndong nag ba dem si kaso. Waaw, dëgg la, gisuma ko, ñëwul seet siwu ma.
Est-ce que loolu war na seen diggante?
Waaw, loolu dara méttiwu ma sax. Lu tax méttiwu ma mooy li ma bàyyi xel la quoi. Ama àdduna moom soo bàyyi xel dara rek du la métti quoi. Lu ma bàyyi xel la quoi. Ba pare Abu, su ma nekkoon position am du ma doxalee noonu quoi. Waaw, nu mu doxalee, amaana moom dafa gis ni moom nu mu doxalee lu baax la, mais man tamit moom nu mu doxalee man gisuma si dara. Man damay jël lépp rek teg ko si loxo Yàlla suñu borom quoi. Xam ni Yàlla dong fi nekk. Man Sidi ba may ànd ak moom Abu, dama ànd ak moom te Yàlla dong tax, di ko dooleel, di ko xeexal, di ko geeral. Abu, dem naa sax ba sénégalais yi am na ñoo xam ne carrément te képp ku ma xamul fréquenté woo ma, da ngay jàpp ni Sidi ni ku bon la, 6000 ni ku bon la. Fekk Abu, Yàlla xam na ni ay nit ñu baax la ñu bokk si askan bu baax. Mais amaana showbiz moo bindee noonu, bay ànd ak nit da ngay fexe yow ki ngay àndal mu gën ñëpp. Mais nag man war maa dem kaso, Sidi tegul tànkam kaso ñëw seet si ma. Abu, Sidi ba mu génnee woowu ma téléphone. Sidi samay taxaw tribunal, du ma la nëbbu de, quatre taxaw tribunal la am ñëw si benn. Te Abu, kenn ku ne xam na ni Matar Subatel moo bu Sidi activité fop jën koo chargé. Mais heure moo waree taxaw tribunal, Matar day ñëw, mu jëlal ma ñaari avocat, di jël alalam di ko def si man, di déggante ak sama waa kër. Man sama mag bu góor alkaati la, Pocho, ñëpp xam nañ ko, central la ne. Sidi bu génnee si mbedd bi, si nga ko jàppee Pocho lay woo. Sidi yëkkatu téléphone sax woo sama mag bu góor ne ko 6000 si la la ne. Waaw, ma ñibbi si tamit xam sama bopp tamit, toog jàpp sama njàmbur, xam ni fii àdduna Yàlla dong fi nekk waa. Yee maanaam seen ñu si moom dara, dañu doon ànd ak moom te Yàlla dong tax quoi. Mais waroon na gën a rafetee nii. Abu, àdduna amul solo, fii Yàlla dong fi ne. Mais ñun nag Yàlla mooy dogal, suñu xol moo ñuy tooñ quoi. Maanaam ba ñu ànd ak moom, dañoo ànd ak moom te Yàlla dong tax. Mais Abu, ànd ñoo Sidi ngir dara. Abu, ba may ànd ak Sidi métti na trop. Nit ñemewtu taxaw génn si média. Ku ko def boo génnee Faramareen nuy duma la. Nit sañ te génn wax benn kàddu jàll ko Wally Seck. Mais loolu lépp dama koy jégalu jaaga suñu yaay ji, di ko jégalu ki nga xam ne carrément mooy Wally, di ko jégalu famille am, parce que loolu lépp waaw du yoon quoi. Mais njuumte xale la, mun na ñàkk. Abu, si kaso laa nekk, Sidi nekk këram, taal kilimam, di lekk ay ginaaram, di lekk ay dibiyam. Mais Abu, la moindre des choses, su munta ñëw tribunal, mais Abu, su may taxaw beneen taxaw war naa ñëw, mais quatre taxaw yëpp ñëw si benn. Mais nag barki Mouhamed, xam nga lu tax may wax yow nii? Parce que ñu ma koy laaj dafa bëri. Boobu léegi quoi, ñu ma koy laaj dafa bëri. Te Abu, man du ma fen, te li ma lay wax nii waxuma la ngir dara. Mais dama lay wax quoi pour libérer ñeneen ñi quoi. Du dëgg. Barki yeneen ti Yàlla Mouhamed, jàppal ma ko dara, mais moom tolluwaayam la, maanaam tolluwaayam quoi. Moom si tolluwaayam dong la jëfee. Mais aw man tey ay Zarko yi. Zarko lan la defaral Sidi ba Sidi fekk ko si kaw seen, ba Zarko fekk Sidi si kaw seen di ko may 200 000 francs?
Aw man kaso bu ma nekkoon dama soxloon xaalis. Parce que lu ma lekk Matar Subatel la, lu ma lekk sama waa kër la. Sidi nu mu dee de fekkee mënut a ñëw, waroon na xool ah 6 000 comme que moom si loxo yoon. Xaar ma jëm ko dugalal lu mu dundee. Mais defu ko. Mais tamit jàppal ma ko dara. Parce que ànd ma ak moom ngir loolu. Dama ànd ak moom te Yàlla dong tax. Te ba tey gi ma xëy carrément tey barki Sëñ Fall heure ma jullee dama koy ñaanal. Yàlla na doon artiste bu fi gën. Parce que man mooy sama woykat. Barki Mouhamed. Ab man touché wu ma de, man dama bëgg, man damaa bëgg Sidi. Mais ngelawaay su ma nekkee si tolof tolof te moom moo tax ma nekk say tolof tolof. Ab war na maa nemmeeku. War na maa seet si. War naa woo sama waajur bu jigéen. Bu mënta woo sama waajur bu jigéen, sama mag bu góor nga xam ne alkaati la poco ñëpp xam nañ ko. War na ko woo ne ko booy bi si la la nekk. Geste bi dafa ñaaw quoi. Dafa ñaaw waaw.
6000 dëgg la, geste bi dafa ñaaw, nekkul loolu geste moom dañ ko rafetlu. Mais 6000 ci beneen ponk bi may waxtaan ak yow. Jërë ngeen jëf Babacar Mbaye, jërë ngeen jëf bokk internet Actubuzz, jërë ngeen jëf ñamati li nga xamante ne mooy mbégte kontaan bu baax a baax. Loolu noonu job bi demeewul noonu. Tey lan ngay wax tey si ñi nga xamante ñuy def loolu tamit tey ci dugg ci réew mi tamit di jàppale jeunesse bi?
Abu, balaa ñuy dugg point boobu. Non, dama bëgg mu leer sénégalais yi.
Waaw.
Man nekkuma fi da def ay interview naan damay dàgga sante ak Sidi.
Dëgg la.
Non, non, man jàppal ma Sidi dara.
Dëgg la.
Mais dama xam ba mu jénnee ba léegi télévision yeeg site internet yi.
Dëgg la.
Ñu may laaj ci sujet boobu dafa bari.
Dafa bari.
Mais tey li tax ma leeral ko mooy dama bëgg libéré.
Jot nga leeral.
Ba pare yeneen site internet yi bu fi kenn ñëw di ma laaj lu mel noonu.
Dëgg la.
Abu, man sama xeex man doog maa koy xeex. Parce que di nga sénégalais yi da ngay xeex si xeex ñu ñëw dooleel la. Nga dem ba si biir ñu roccee ko bàyyi la fa. Moo tax man sama xeex man doog maa koy xeex. Mais Abu, di nga bu Yàlla mayee gudd fan. Feebar ma dara jotuma. Abu, manqué wu ma dara te lu ne mun naa ko amal sama bopp. Parce que fii Yàlla dong fi ne. Abu, fi ñu toog nii dafa am ku ko def ba tax na ñu toog si. Kon kër ba fa nekkee fekk ko fa dara. Soo màggee boo amee gudd fan ñaana Yàlla def fa dara. Mais Abu Sidi sama diggante maa moom bor la. Moom moo ma yoral bor. Man yoral ma ko bor. Man wàccoon naa ak moom. Man joxe naa sama bakkan. Xeex naa. Dem naa police. Defeer nañ ma. Ay nit sot nañ ma. Mais sama ñàmbaar, sama fit, sama ngor, sama gox ak ñi may àndal ñoo waral carrément ñi bëri di ma sóoraale. Mais Abu, su ma jugee si lii, képp koo xam ne carrément tooñ naa la ndax musique, damay sol sama dal ànd ak samay kilifa ñëw baalu ak xam ndax loolu. Parce que sama kaso bi daa tax ma ràññee xàmmee, daa tax ma xam nit ñu bari. Mais tamit dama siy tourner encore di si santaat Matar Diop suba teel mi nga xam ne carrément tey toogul benn yoon seedaan ma. Abu, man Sidi téléphone mosuma ko gënal. Man iPhone ma wuyoo ma daa suba teel la. Lu ma wuyoo ma daa suba teel la. Ba ma génnee nag woo naa ko pour bugg ko. Pour Abu ba ma génnee ba xam mën na un an.
Waaw.
Sidi benn yoon la ma gis. Su ma ko woowee téléphone du ma jël. Ba ma koy woo xam laa ko doon doyee. Pour xamal pour woo ko moo ma ban heure la nekk këram ma fekk ko fa woo ko li nga xam ne carrément moo nekk man pour ma libérer. Mais nag ginnaaw Yàlla carrément defu ko. Moo tax tey ma am occasion carrément day wax la lii pour sama xol mun a féex.
Dafa garaaw nag.
Gaynde mënoon na gën a rafet. Gaynde met na torop gisoo kenn. Man seul maa maîtriser dëkk bi. Xeex nga ndax yow joxe sa bakkan, joxe sama bakkan gis sa jëmm. Kon tey ngelawaay tey su ma nekkee si kaso bi war nga ma mën a xoolal suma yaay quoi ndax moo ngi lekk wala lekkul. Mbaa nga xoolal ma samay rakk ndax moo ngi lekk wala lekku ñëw. Mais nag Yàlla noppi na quoi, àdduna amul solo, lii du dara, nañ bàyyi lépp si loxo Yàlla. Léegi ngeen lal.
Jàmm gën ba léegi maa ngi jàmm gën, maa ngi waxtaan ak jeunesse bi muy nekk lu am solo lool jamono jii nga xamante ne xew-xew réew mi. Toujours damay faral di ko wax nag ñu bari di ma ci mere naa ma Abou da ngay défendre waa jàmm gën ci lu bari bari, naa leen jàmm gën li fi yeewoo ci jeunesse dafa bari. Te damay gis booy, da ngay gis booy bu si yor saret yor kër lumbu di dàqante di def lépp li nga xam ngir di jaayante. Kon boog ñooñu dañu leen war a mën a jàppale, état war na mën a gestu. Maa ngi lay nuyu bu baax turandoo Abou.
Tom, maa ngi lay fay. Delloowaat la siyaar bu wér. Nice kay. Waaw, li ngay wax nii moom nice, lu am solo la quoi. Waaw, autorité yi nag laay waxal quoi. Rawatina autorité yi jàmm gën Sicap Mbao yi. Waaw, war nañ ñoo gestu tamit quoi. Waaw, parce que ñun tamit ay ndaw lañ quoi. Waaw, te saa bu ñu xëyee tamit waaw dëngaluñ defuñu dara te pourtant mun nañ ko. Suñ neexoon tamit dañuy def nit suñuy morom di def. Xëy nelaw ba heure bu ñu neex. Benn heure bi xam nañ ni ñuy wutee xaalis. Waaw, xam nañ si town bi lañ dëkk tamit mais defuñu ko. Parce que tamit ñu ngi xalaat suñuy waajur. Waaw, suñ amee problème tamit mooy loolu ñun ñoom ñooy sonn rek. Parce que dund nañ ko, xam nañ ko tamit. Waaw, moo tax su ma sañoon tamit ñu geesuñu quoi, dimbali ñu.
Comme lu 6000 wax sànq rek, ñun tamit ñaanuñu Yàlla xanaa nekk si fas yi ba dee si. Kenn ku ne tamit bàyyi boo sañoon mooy loolu. Waaw, boo sañoon jóge si fas yi, yor si oto yi mool yi, yor si gàllay mool yi, R plus 2 yeeg L plus 3 yi wala. Waaw, ministre de la jeunesse moom laay waxal papa. Nañu gestu tamit gaan, ñun ay ndaw lañ tamit. Waaw, parce que ndaw tamit mooy doon lu ne. Te ñun tamit, waaw, ëllëg ñooy doon njëriñu réew mi quoi. Waaw, parce que ñoom tamit ëllëg mooy loolu. Dootuñu ko mën, kaatan gi dootu fi ne. Waaw, ñun nag ay xale lañ. Ëllëg ñoo war a gérer réew mi papa. Waaw, su ma sañoon tamit ñu gestu ñu bu baax. Loolu daal laa amoon si lu may wax quoi.
Dañuy réew mi injustice bi fi am, ku mu am ndey, ku mu amul baay bi, lan ngeen ci wax en tant que jeune yéen?
Waaw, loolu moom fii lañ ko fekk te xam naa ni fii lañ koy bàyyi, kenn mënu si dara. Mais tamit su ma sañoon tamit, waaw, justice bi tamit, waaw, ñu xoolaat li ñuy def bu baax. Waaw, parce que li ñuy def nii rafetlu ma ko benn yoon. Chaque jour ma leen koy wax. Waaw, maanaam Dof Ndaye gi li mu def ñëpp gis nañ ko. Wax naa ko keroog si interview bu ma doon def. Toog na yor ay boonam di toog, kenn waxu si. Mu ngi si site internet yi di mbapp ay armu. Ñu ngi gis, kenn waxu si. Mu ngi tëdd si ay néeg yoo xam ne lépp ay boon a ko wër. Ñëpp a ngi gis, kenn waxu si. Waaw, tey jii nii kii lan la wax, nu mu tudd?
Kii nu mu tuddati? Nit Dof.
Nit Dof lan la wax? Daa def interview bu ndaw, wax wax bu ndaw, yóbbu nañ ko kaso. Ñeneen ak ñeneen yóbbu nañ leen kaso. Mais pourquoi ñi nga xam ne ñoo féete si parti pouvoir bi di def lu leen neex, justice bi laa la wax ànd ak président, loolu kenn waxu si. Loolu rafetlu ma ko benn yoon, loolu dafa ñaaw. Dof Ndeye nag man moom li ma koy wax bëriwul, ndax songu na sama niyaay Babacar. Nee naa ko ngir Yàlla, ngir Yàlla war a suur rek, maanaam na génn ba Kamburan rek wooñu ñun ñu jël si ko.
Keroog mu ñëw ba si kër góor, si kër góor gi, ah, naan gars yi maa ngi fii, génn leen.
Day xaanju rek foofu, ay français fa dëkk, xam na ni tey jii ñëw si digg ñànkatal bi, digg ñànkatal bi sax daa sori. Man waxuma ko ay banlieue bi, ay Pikine, ay Parcelles. Na ñëw Cambérène, croisement Cambérène, wala bu passé Cambérène ñëw buntu Pikine tuuti, mu bàcc ñu, mu xool ñu dax kaar yi dem jëli ko, kidnappé ko. Barki sëñ Bamba, bilaay walaay. Waaw, biñ koy linjaa Kaolack yàggul dara. Barki sëñ Touba, biñ koy linjaa Kaolack 2019 yàggul, ay bonam. Waaw, bu waxee rek ñu wax quoi. Waaw.
Na bàyyi li muy def kon.
La demee nag gaan ànduñu si benn yoon. Def lu ko neex, loolu secteur am boobu la koy yemale. Xam na ne ay town yi moom neex naa yëngal. Xanaa booy bu ndaw bii nii sax bu duggoon biir town mun na leen maîtriser ñoom ñëpp, mettre leen en respect. Waaw, parce que town moom neex naa téye. Mais tey jii digg ñànkatal bi nii bu fi wàccoon tuuti rek, waxuma la mu egg si fi de, mu wàcc si tuuti, su boobaa gaan dina xam basi góor a kay bay xoola te si ban lañ koy bay. War na Serigne Touba.
Jaajëf Touba.
Waaw, jaajëfatee Tom, jaajëf, jaajëf. Kon
Na solo lool lool ci li nga xamante ne mooy li ñu waxtaanee, muy lu am solo lool lool lool. Babacar Mbaye, diggante moom ak Sidi, di wax Yàlla ci Yàlla def jàmm. 6000 nit ku baax la, Baye Fall la, di wax loolu gars yi. Ah, fii mooy jàmm gën, ñëw nañ tey fekk ko fii ci gars yi, ñu waxtaanee lu am solo, waxtaan lu am solo lool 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 lool. Babacar di wax jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz, jërë ngeen jëf mbokk àdduna, ba yeneen i jotaay ñu waxtaanee ko.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.